Waa àdduna, salaamaaleykum waa Sénégal. Tey nag sama tata bi laa bëgg a waxal, baax ci man, gën ci man, nga xamante ni daf ma bëgg ba yemalewu ma kenn, bëgg ma comme niñ koy waxee rek, boo xamul li nga koy def namu la dafa tax. Man tata tey xaw ma sax, mënuma sax wax. Muy tata François Hélène Gaye, bëgguma sax di jaar sa tur ndax li nga def ci man la. Tata, maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Gis naa chaîne bi moom laa sol ni ak yére bi, gis naa lépp, greffage lépp, saak yépp yegg si nañ. Tata, yal na la fi Yàlla bàyyi, Yàlla musal la ci cat ak làmmiñ ci barke Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Li nga ma taxawoon nag ñëpp gis nañ ko, taxawee sama famille, sama maam, sama papa, ñoom ñëpp nga taxawuñu, taxawuma, jooyuma dara ndax yow. Di la ñaanal Yàlla bàyyi la fi nga fekkee sama njëriñ, fekkee say njëriñu doom, nga toog ba say doom di la teral, nga toog Yàlla bàyyi la fi nga dund ba dootoo mënal sa bopp dara ci barke Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ñu lay yëkkati. Yàlla la fi Yàlla bàyyi, tata Hélène. Man daal yaa xam li nekk sa xol, Yàlla na ko Yàlla may ci barke Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Nee naa la su la neexoon sax nga toog bañ maa defal dara, mais yéene bi rek, yéene bi ma yéene rek xam naa ko, waxatuma la nag nga may defal. Jouru tabaski ku nekk xam na ne jour bu spécial la, nga yëkkati ci yére, teg ci ay chaîne, teg ci lépp jox ma. Man kay dama lay ñaanal Yàlla, tata, yal na la Yàlla fay sa xol ci barke Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Waa Kodas, maa ngi leen di ñaanal yéen ñëpp.